Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yépp, di leen ziyaara te di leen bégee lu bëree bari bëri, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di nuyu boroom xam-xam yi nekk ci groupe bi ak ñi partager xam-xam yi ak ñi koy déglu ak ñi ciy ñaan ak ñi ciy jëriñu. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëmm te di la ziyaara lu bëree bëri, di ñaan Yàlla, Yàlla sellal suñuy jëf, sellal suñuy yéene ba lépp lu ñuy def ñu def ko li wajhillahi tabaraka wa taala. Nuyoo bi nag xam naa dañ koy teg ci loxo sëriñ bi, sëriñ Nurullah ak Cheikh Khadim Njaay Ubaydu Rabbihi ak ñoom Cheikh Ibrahima Khalil, Ibrahima Fati ak ñëpp daal. Ku nekk ci majmua bi ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare lu bëree bëri. Buñ limee dinañu juum bala ñu fàtte. Ñu sant Yàlla tabaraka wa taala ci def gi mu ñu def ay jullit, waaye itam def gi mu ñu def ay sufiyanke. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ñaan Yàlla sellal suñu taalibe. Ñu war a ñëw nag tey ci benn masala boo xam ne masala bi dafa xaw a laal pàcc yu baree bari bari, te masala yu mel nii daanaka lu ci ëpp ëpp boroom xamee buñ ci daan wax dafa daan am sabab wala jamono laaj ko. Loolu moo tax ñu war ci ñëw. Dafa am ñu ko tàmbaleewaat fan yi di lee li ñuy wax xamuñu ci dara, di laal ay mbir yu aju ci wàllu aqida ak ci boroom xam-xam yi doon yëngu ci wàllu aqida. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni suñu sëriñ Yàlla tabaaraka wa taala moom moo ñu moom, moo ñu bind, moo ñu moom, moom la ñu jaamu. Mu yónni yenentu Yàlla Muhammad ci ñun sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk suñu sëriñ. Waaye ci biir loolu noonu dafa am ay boroom xam-xam ñu représenté yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii di jàngale wàllu fiq, ñii di jàngale wàllu aqida, ñii di jàngale wàllu xadis, ñii di jàngale wàllu usul, ñii di jàngale wàllu suluk, mooy yar bakkan. Léegi ñun nag ki ñuy askano ci wàllu mazhab mooy imaam Malik rahmatullahi taala alayhi. Ki ñuy askano te daanaka ñu bëree bëri bëri ñu ngi nekk ay nit ay sufiyanke di askano ci moom te dëgg-dëgg xamuñu ko. Bi maanaam ni ñu amee sëriñ ci wàllu mazhab muy imaam Malik, noonu lañu amee sëriñ ci wàllu pas-pas. Di lee dañu wax pas-pas nit du ci roy nit, waaye dañ koy askane yoon bi ñuy topp rek, mooy Abul Hasan al Ash'ari. Léegi ci wàllu suluk itam ñii nekk ay tijaan, ñi nekk ay murit, ñi nekk ay xaadir, ñi nekk ay laayen. Waaye ala kulli xaalin ñun ñëpp ci tasawuf lañ nekk. Murit bekk, xaadir bekk, laayen bekk, tijaan bekk, chadili bekk, ñëpp ci tasawuf lañ nekk. Léegi nag noonu nga xamee ne bu ñuy wax ci wàllu diine de manière générale dañ naan yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy wax ci wàllu mazhab dañu naan imaam Malik. Ñun ñi nga xam ne su ma nee ñun ñi mooy suñu mag yi ak ña topp ci ñoom ak ña topp ci ñoom ba ci ñun. Masalan Cheikh Tidiane ci mazhab imam Malik la bokkoon, Cheikhul Khadim ci mazhab imam Malik la bokkoon, Maam Maodo ci mazhab imam Malik, Cheikh Ibrahim radiallahu anhum ajmain ci mazhab imam Malik la bokkoon. Su ma nee ñun mooy ñun ñi nekk ci mazhab imam Malik. Léegi ñun ni ñu nekkee ci mazhab imam Malik nga xam ne dañ cee roy suñu mag ñi, suñu mag ñi mooy ñi ma lim nii léegi. Noonu lañ nekkee ci mazhab ci wàllu aqida, mazhab wala école wala maanaam wàllu pas-pas, yoon bi ñuy tuddee al ashaira, yaani suñu sëriñ ci wàllu boobu nag ki ñu koy askane mooy Abul Hasan al Ash'ari. Noonu lañu amee itam suñu sowbaay ci wàllu suluk, ñun ñëpp ñu nekk ay sufiyanke, waaye nag ñu uute.
maanaam ñu uute naanuwaay, ñi nekk ay xaadir, ñi nekk ay tijaan, ñi nekk ay layen, waaye ñun ñëpp ay maliki lañu, waaye itam ay ashaira lañu. Léegi nag suñu sëriñ boobu nga xam ne moom la ñu wax Abul Hasan al Ashari, muy suñu sëriñ ci wàllu aqida, silsila bi ci moom lañu bëgg a jëmal silsila bi ak lu aju ci moom, ci turam ak jaar-jaaram ak ay sëriñam ak ay taalibeem ak yu demee noonu. Léegi nag xamle boobu nga xam ne dinañ ko xamle sëriñ bii di Abul Hasan al Ashari, dafa am mbir yu bare bari ci juddu. Bokk na li ci mën a juddoo mooy am na ñoo xam ne maanaam seen sëriñ ci wàllu aqida daanaka xamuñu ko sax, am na ñoo xam ne xamuñu ko, du ñàkk benn benn ñoo xam ne xamuñu ko. Kon dafay baax ñu xam ni ñuy askanoo ci wàllu tariqa, diw ne murit laa, diw ne xaadir laa, diw ne laayen laa, nga xam ne buñ ko nee kuy sa sëriñ ci wàllu tariqa mun na ne diw mooy sëriñam. Suñ ko nee kan mooy sëriñam ci wàllu mazhab, mu ne man maliki laa wala shafii laa ak yu demee noonu. Nga xam ne tey jii suñ la nee automatiquement ci yow ci ban mazhab nga bokk, da nga naan mazhab ahlu sunnati wal jamaa ci yoonu imaamul ashari. Kon loolu nit peut-être dina ci xam loo xam ne xamu ko woon, ndax genre masale yi wala façon yu mel ni liñ koy waxtaanee bariwut. Waaye bokk na ci li ciy juddoo mooy nit ki xam dëgg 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 li mu nekk moom moo nekk ci dëgg. Te itam li tax xamle ko am solo mooy dafa am ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom gis-gis, bokkuñu ak ñoom pas-pas, bokkuñu ak ñoom déggin, rawatina ci yenn aay yi wala ci yenn xadiis yi. Te dañoo commencé ñëw fii ci réseaux sociaux yi ci Sénégal fii di gëmloo nit ñi leen li ngeen nekk ci wàllu pas-pas baaxul, mooy achaira, yéen ci biir a ngeen nekk ci wàllu pas-pas. Li ngeen nekk itam ci wàllu suluk mooy tasawuf baaxul, ndax bidaa la, shirk la. Ñooñu nag ñi ma ci jublu mooy ñun lu ñuy tuddee wahabiste yi. Wahabiste yi ñenn ñi di leen tuddee ibaadu, ñenn ñi di leen tuddee salafiya, ñenn ñi di leen tuddee wahabiya. Ñooñu lañu raddu, lañu tontu ci seen yenn subax yi nga xam ne dañ koy faral di wax ci yoon bi nga xam ne ñun ci lañ nekk. Léegi nag dafa mel ni pour nga comprendre danger boobu noonu ak solo yi waxtaane mbir mi, solo bu mu am mooy masalan ñu limale ñu ne maam Khalifa Niass, nga ne benn, ñu ne la maam Limaamu ñaar, ñu ne la maam Maulana Seydi El Hadji Malick Sy nga ne ñett, ak ñoom Serigne Babacar, ñoom Cheikh El Hadji Mansour ak ñëpp. Ñu ne la Cheikhul Islam Cheikh Ibrahima, ñu ne la maam El Hadji Abdoulaye Niass demet, ñoom ñëpp, Cheikh Omarul Fouti, ñoom ñëpp nga boole leen. Kenn jóge fële ne la ñii nga lim nii yëpp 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 li ñuy nekk ci wàllu pas-pas du pas-pas bu baax. Nga lim ñii ñëpp mbala mu limal la ñii ñëpp, ne la ñii ñëpp boole ci Cheikh Tidiane ak ñoom ñëpp, mu ne la ñii ñëpp comme Ibnu Hajar, Ibnu Kathir, ñoo ñëpp nga boole leen, nga ne ñooñu liñ nekk ci wàllu pas-pas, xataa Buxaari, nga ne ñooñu ñëpp liñ nekk ci wàllu pas-pas du pas-pas bu baax. Xam nga ni ku la tiim wax la wax jooju, da nga jàmbaarloo ko moom ci noo ko mënee. Léegi nag comme dañuy attaqué ñu ne yéen Ash'ari li ngeen nekk ci wàllu pas-pas baaxul, kon leeral mbir boobu noonu ñu ñuy tuumaal dafay war balaa ñoo sànq ñeneen ñoo xam ne xamuñu ci lu bari. Peut-être ñu ngi def waxtaan bi tey, amaan na njëriñam dina gën a bari ci kanam, ndax léegoo-léeg nga dajeek benn vidéo boo xam ne dana la amal solo lool, waaye boo xoolee biñ defee vidéo bi ak yow bi nga koy jot, boo oytul 10 at dox na ci diggante bi. Léegoo-léeg nga gis benn vidéo ci YouTube, ñu ne la vidéo biñ ko dugalee yaa 5 ans, am na 5 ans ak léegi biñ ko dugalee, te yow da ngay gis vidéo boobu dañ ciy jëriñu. Loolu moo tax waxtaan yi peut-être ñu ngi rafet njorto Yàlla dina ci jëriñ ay doomi aadama, ndax loolu mooy jubluwaay bi, du wax pour wax rek, waaye wax pour.
Pour am yenn yoo xam ne dañ ko leeral pour nit mun ci jëriñu. Léegi nag ci biir leeral yooyu dañ ko bëgg a defee noo xam ne incha Allah pour nit ki jëriñu ci dina yomb lool. Baat benn baat arab yi ñuy liir dañ ciy firi mahallu shahid bi, maanaam lañ soxla ci texte bi. Te dañ ko bëgg a def itam buntu par buntu, parce que wahabiste yi liñ ñuy tuumaal dafa bari lool. Bokk na ci liñ ñuy tuumaal ñu ne yéen seen sëriñ bi ngeen di askanoo ci wàllu aqida mooy Abul Hasan al Ash'ari, moom li mu nekk ak yéen li ngeen nekk baaxul, ndax moom dafa nekkoon ci lii, xam ne lii du lu baax, du sunna, mu génn ci ñëw ci sunna, yéen ngeen des ci bid'a bi mu nekkoon. Léegi man li may wax ni yow en tant que ki nekk ci réseaux sociaux yi wala ku nekk WhatsApp ak yu demee noonu TikTok, bul gis sa bopp directement, waaye jàppal sa sëriñ, maanaam sa sëriñ ci sa bopp ci loolu la nekkoon. Comme man ñu ne taalibe Baay laa, léegi ñu ne yéen achaira yi ci li ngeen nekk caaxaan la, te yéen seen sëriñ bi bokku leen ak moom li ngeen nekk, ndax moom dafa nekkoon ci bid'a ba si yàgg mu génn ci ñëw ci sunna, yow ngeen continuer nekk ci bid'a boobu. Man automatiquement damay jàpp ni kii Cheikh Ibrahima ci boppam lay waxal, parce que Cheikh Ibrahima moom ash'ari la. Damay jàpp ni kii Cheikhul Khadim lay waxal, parce que Cheikhul Khadim ash'ari la. Damay jàpp ni Cheikh Tidiane lay waxal parce que ash'ari la. Damay jàpp ni Maam Maodo lay waxal, Cheikh Omar lay waxal, parce que ñoom ñëpp ay ash'ari lañ. Donc boo newee ñoom ci caaxaan lañ nekk, damay jàpp ni man non seulement xas nga ma, saaga ma, waaye saaga bi ma gën a metti mooy saaga bi nga saaga samay sëriñ. Léegi nag bokk na ci li ñuy tuumaal ñun, ñu ne ñun nekkuñu ci yoon bi Abul Hasan nekkoon, muy benn mooy dafa jóge ci yoon bi, jóge ci yoon boobu ñëwaat ci yoon bi, après door ñu ci ahlu sunna. Loolu bokk na ci li ñuy leeral. Bokk na itam ci li ñu bëgg a leeral mooy sëriñ boobu muy askano muy Abdullah Ibnu Saïd Ibnu Kullab, ñu ne moom nekkut woon ci sunna, moo tax bi Abul Hasan nekkee ci moom jamono boobu nekkul woon ci sunna. Wala ñu ne yéen achaira yi da ngeen di ta'wil, mooy Yàlla dafay wax benn baat ci alquran, comme Yàlla ne baatu yadd, ñun ñu ne yadd bi li ci Yàlla jublu mooy qudra wala quwwa wala ni'ma. Ñoom ñu ne loolu noonu ñu def bidaa la, weddi li Yàlla indi la ak yu demee noonu, salafu saalih daaw ñu ko def. Léegi nag silsila bi incha allahu rabbi dinañu leeral kan mooy Abdullah Ibnu Saïd Ibnu Kullab, dinañ ci leeral kan mooy Abul Hasan al Ash'ari. Bu ñu leeralee ñooñu ñoom ñoo ñaan ni ko boroom xam-xam yi tarjama, ni leen boroom xam-xam yi tarjamaale xamle, dinañ xam ne ñii ci sunna bu wér péng lañ nekkoon. Kon ñun ñi askanu ci ñoom ci sunna bu wér péng lañ nekk. Suñu paree ci xamle ñaar yooyu, dinañu indi aqwaalu salaf, lu salafu saalix wax ak tawilaat yi ñu def ci sifaatullahi tabaraka wa taala. Su ko defee dinañ xam kii tawil moo nekk ci sunna wala ki nga xam ne moom du tawil du tafwid ba pare tabdi ñi koy def, ndax kooku moo nekk ci njuumte incha allahu rabbi. Bokk ni itam li ñuy tuumaal lenn ci achaira yi, wala dem yenn dof yi sax dañ naan la achaira yi gëmuñu alquran. Soo newee lu tax gëmuñu alquran, ñu ne parce que yéen achaira yi da ngeen di wax ne alquran mbindeef la, te loolu noonu képp ko ko wax yéeféer la. Wa masala ci boobu, masala boobu ci boppam dinañ ko leeral ci biir silsila bi incha allahu rabbi. Bokk na itam li ñu bëgg waxtaane ci silsila bi, ñan yan taalibe, maanaam ñan ponkol ñoo toppoon Abul Hasan al Ash'ari ak saxaaba yi ak taabiina yi ak atbaau taabiina yi, ñan ñoo ci ta'wil ak ñan ñoo ci tafwid. Léegi su ko defee loolu buñ ko dajalee dinañu am résultat, ndax ku ta'wil wala ku tafwid moom mubtadi la wala sunni la. Su fekkee saxaaba yi def nañ ko, tàmbalee yonent bi def na ko, saxaaba yi def ko, taabiina yi def ko, atbaau taabiina yi def ko, ab dof jóge fële ne la ku ko def moom mubtadi la, su boobaa ñu xam ne moom moo dof, waaye na jàpp ni saaga na yonent bi ak saxaaba yépp. Su fekkee ni loolu mooy sunna, ñu sant Yàlla xam ne ñun ñooy ahlu sunna, te loolu mooy dëgg, ñun ñooy ahlu sunna. Loolu itam dina bokk ci li ñuy waxtaane ci masala bi. Ak itam wax ndax achaira dañuy wax ni alquran mbindeef la wala du mbindeef. Léegi xam naa buntu bu njëkk bi incha allahu rabbi dinañ ñëw ci xamle kan mooy Abdullah Ibnu Saïd Ibnu Kullab.
Suñu xamlee tarjamaam, après buñ tollee ci wone Abul Hasan al Ashari bi mu nekkee ci al Kullabiya, ndax ci sunna la nekkoon wala nekkul ci sunna, ndax bu leeree ni Ibnu Saïd Ibnu Kullab, Abdullah Ibnu Saïd Ibnu Kullab mii ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk, su boobaa képp ko askano ci moom dafay wér ni ci ahlu sunnati wal jamaa nga nekk. Sànq maa ngi doon junj ci njëlbeen bi, mooy masale yi dafay am sabab buy tax ñu ciy waxtaan, ndax dafa laal wàllu aqida, dafa laal wàllu pas-pas, dafa laal mbir yu aju ci melokaanu Yàlla bi, wala ci turu Yàlla yi, wala ci jëfi Yàlla yi tabaraka wa taala kuy demee noonu. Dafay laal itam wàllu alquran, maanaam salafu saalih daawuñu wax ci lu dul sabab am, rawatina Ahmad, si imaam Ahmad ibn Hanbal, moom dafa daan wax ni nit ñi noppi ci yenn yi. Waaye nag biñ gisee jamono laaj na ko, ñu daal di ciy wax, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na question yu bëree bëri bëri doo gis saxaaba yi laaj ko yonent bi, parce que jaru ko woon, leeroon na ci ñoom naññ. Mais ni jamono di gën a yàggee, ñuy gën a soxla yenn yi, parce que xelu nit ñi tollowut, seen tëbb ci Yàlla tollowut. Am na koo xam ne bu déggee dara moom daf koy comprendre facilement, mais am na koo xam ne dafay laaj explication. Léegi wàllu aqida itam, rawatina mu jëm ci wàllu melokaan Yàlla yi ak li aju ci Yàlla tabaraka wa taala, kooku nit du tëb nii rek bëgg a wax nii rek dugg ci, déedéet, dafay am sabab yu tax nit ci war ko wax. Masalan mu ciy jàngale, mu nekk ci dars di ko jàngale, wala mu gis koo xam ne mu ngi ciy wax te maîtriser ko, mu jubbanti ko, wala mu gis ku jug pour yàq, mu ñëw leeral ko, wala ñu forcer ko, nga xam ne dañ koy wax kaay nga wax, kaay nga kii lii, sinon fit la fekk na ci, ñu forcer ko mu ñëw wax ci, comme li xewoon ci jamono Ahmad ibn Hanbal ak ñu mel noonu. Léegi nag lii sabab bi tax ñu koy def mooy seetlu nañu wahabiste yi nekk Sénégal fii, ñoom dañ ci commencé xuus, rawatina ci TikTok bi. Loolu moo tax ñu bëgg ci ñëw, waaye ñu am yaakaar itam buñ ko defee ci WhatsApp bi ci lay gën a des. Te itam bu fi nekkee nit mun na ñëw peut-être fii ak 5 ans jëriñu ci, wala nit bu déggatee lu ko jaaxal ci wàllu achaira yi, peut-être mu ñëw foo mu am foo xam ne bu fa dellu see peut-être dina am lu ko leeral. Loolu mooy sabab bi. Li tax itam ñu taamu ko groupe WhatsApp bi, c'est parce que ci ngay gën a amee temps pour def. Waaye ci loolu ñu ngi ciy profito, duñu lancer défi ngir puukareew, duñu taxaddi kenn pour puukareew wala pour wane nangam, waaye dañu taxaddi ngir wone tëjaluñu kenn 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 buntu, tëjaluñu benn wahaabi buntu. Képp koo xam ne bëgg na ci débat, ñu ngi ko ciy xaar. Tëjaluñu kenn, du ci ki ndaw ci ñoom, du ci ki mag ci ñoom, du ci góor, du ci jigéen, du kenn kenn ci ñoom ku ñu tëjal buntu bi. Ku bëgg pour débat, buntu bi ubbeeku na, moo xam man la, moo xam kenn ci mbokk yi nekk fii la ci groupe bi, buntu bi ubbeeku na. Te TikTok itam dinañ fa yéeg incha Allah, continuer leeral yi. Waaye TikTok pour nga leeral fa la nga bëgg a leeral dina mu waree daanaka du yomb. Benn, dégluwante amu fa wala bëriwu fa bokk. Ñaar mooy da ngeen di jàpp temps, da ngay commencer doo pare sax ñu nal temps ji ak yu demee noonu. Ñëpp ñoo ma gën a xam ni TikTok di doxee. Pour nga concentré wu wax li ngay wax du yomb. Waaye tegtalewul luñ fa yéeg de, danañu continuer ci live yi di leeral masala bi ba mu leer naññ incha Allah, damm bépp laaf bu wahaabi buy jéem a yàpp Ash'ari bi iznillahi tabaraka wa taala. Du puukare nag, du dara, waaye dañu leer rek pour wone ñun suñu mag ñi ci lu leer naññ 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 lañ nekkoon. Loolu mooy hadaf bi, loolu mooy jubluwaay bi. Te jëluñu buntu kenn. TikTok bi itam dinañ fa yéeg, waaye WhatsApp bi ngay gën a amee dal pour leeral li nga bëgg a leeral. Ku bëgg a débat itam buntu bi ubbeeku na, soit TikTok wala WhatsApp, lu ci nit bëgg rek incha Allahu rabbi. Léegi ci loolu dañu ñëw ci a Cheikh Abdullahi wala al imam Abdullahi Ibnu Saïd Ibnu Kullab, ndax moom dañ koy tuumaal wax ju rëy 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 joo xam ne du dëgg. Dañuy wax ni benn waay la bu làqatu woon di ab nasaraan boo xam ne dafa ñëw, yaani nasaraan jublu ci diine ji, diine nasaraan la amee woon, ñëw làkkatu ngir dugal diine ab nasaraan ci suñu diine ji. Léegi loolu nag dañu ñëw wane yooyu yëpp ay caaxaan la.
Te lépp lu ñuy wax dinañ ko indil dalil, dinañ ko indil marji incha allah. Ku bëgg itam ñu photo page bi yónnee la ko bismillahi tabaraka wa taala. Léegi masala bi ñu njëkk a traité ginnaaw muqaddima bi, maanaam expliquer li sabab waxtaan bi ak jubluwaay bi ak méthode biñ ko bëgg a doxale bismillahi tabaraka wa taala. Waaye di ñaan Yàlla sellal suñu yéene ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne même tawassul boobu ñoom wahabiste yi dañ naan baaxut. Léegi ki ñuy njëkkee mooy Cheikh Abu Muhammad Abdullah Ibnu Said, nga xam ne kenn la ci njiitu ahli sunnati wal jamaa ci ñuy jàngale wàllu aqida. Mooy sëriñu suñu sëriñ ci wàllu aqida, mooy sëriñu suñu sëriñ yi fii ci Sénégal ak ci dëkk yu bëree bëri. Su ma nee nag mooy sëriñu suñu sëriñ ci wàllu aqida, mooy Cheikhul Xadim Ash'ari la, Cheikh Omar Fouti Ash'ari la, Seydi El Hadj Malick Ash'ari la, Imaamul ab Baay Laay Ash'ari la, Cheikhul Islam Cheikh Ibrahima Ash'ari la, Maam Khalifa, ñoom ñëpp ay Ash'ari lañu. Kon mooy sëriñu suñu sëriñ yi. Comme niñ ne ñoom ñëpp ñi ma lim ni yëpp ay ci mazhabu imam Malik la nekk, comme Malik seen sëriñ la ci wàllu mazhab. Voilà, loolu mooy jubluwaay bi. Léegi nag ki nga xam ne mooy sëriñu Abul Hasan al Ashari, ci kooku la ñu tàmbale. Nañu dellu ci téere bu siiw, téere boo xam ne ñun ak wahabiste ñun ñëpp dañ ciy dellu, muy Sira Alamin Nubala ci juzu 11 safha 174. Bu fekkee moo li bokkul nga dem ci tarjama Ibnu Kullab. Boo demee ci tarjama Ibnu Kullab moom da nga gis li may wax nii. Ci Sira Alamin Nubala imam Zahabi dafay wax ni Ibnu Kullabin rasul mutakallimina bil basrati Abu Muhammad Abdullah Ibnu Said Ibnu Kullabin alqattaani albasri. Mu teg ci saaxibu tasaanifi fi raddi alal mu'tazilati axada anhu alkalaama Daawud alzahiriyu qaalahu Abu Tahir alzuhliyu wa qiila inna alxaarisa almuxaasibiyu wala almuxaasibi axada anhu wala axada ilma annadari waljadali anhu wa asxaabuhu humul kullaabiya laxiqa bacduhum alimam Abul Hasan al Ashari wa kaana yaruddu alal jahmiya wa qaala bacdu man laa, déglu leen baat bi, wa qaala bacdu man laa yaclamu innahu ibtadaa mabtadaahu li dussa diina nasara fi millatina wa haada baatilun warrajulu aqrabu almutakallimina ila sunnati bal huwa fi manadirihim wala fi manadirihim wa sannafa fi tawhid wa isbaat sifaat. Moom imaamu Zahabi bi mu xam ne imaam bu mag bii mooy Ibnu Kullaab, dafa ne kii ma leen di wax mooy Ibnu Kullaab, muy raasul mutakallimina, di ponk di kilifa ci ñi nga xam ne dañuy jàngale ilmul kalaam, mooy ilm wàllu tawhid, wàllu aqida. Kii kenn la ci seen njiiti, ñu koy dàkkantele Abu Muhammad, mu tudd Abdullahi Ibnu Sayd Ibnu Kullaab alqattaan, ñu koy dàkkantele alqattaan albasri, maanaam dëkkuwaay. Mu ne mooy borom taalif yu bëri yi nga xam ne raddu na al mu'tazila, mooy ñi ñuy wax mu'tazila yi, raddu na leen. Ki ñuy wax Daawuda Zahiri yu jëlee na ci moom ilmul kalaam, ak alxaaris jëlee ci moom ilmul nazar wal jadal. Te moom ñi ànd ak moom, maanaam ñi nga xam ne dañoo askanu ci Ibnu Kullaab, wa asxaabu humul kullaabiya, ñooñu la ñu tudde al kullaabiya, Abul Hasan al Ashari bokk ci. Laxiqa baaduhum al imam Abul Hasan al Ashari, mu ne Abul Hasan al Ashari mii ci ñu kooku lay askano, te moom ci boppam tontu na ñenn ci jahmiya yi. Mu teg ci nag lu am solo, mu ne wa qaala baadu man laa ya'lam, am na ñenn ci ñoo xam ne xamuñu dara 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 ci li ñuy wax. Innahu moom Abul Ibnu Kullaab tadaa mabtadaahu li dusa diina nasara fi millatina. Dafa am ñoo xam ne ci waxkat du lu dëggay, ñu ne Ibnu Kullaab nit la koo xam ne ci diine nasara la nekkoon, mu ñëw nag dugg ci diine lislaam ngir jël diine lislaam yàq ko, jël pas-pasu nasaraan yi indi ko ci suñu diine lislaam. Imaamu Zahabi teg ci nag waaye wa haada, wax jooju ñu ko sosol, Wax jooju ñu fenal, wax jooju ñu sosal Ibnu Kullaab, mu ne waxaasa loolu day baatilun, ay caaxaan képp la, du dëgg, wax juñ ko sosal la. Mu ne war rajulu, waa jii nag kii may wax ni góor gii mooy Ibnu Kullaab, aqrabul mutakallimina ila sunnati, mooy ki gën a jege sunna ci ñiy wax ci ilmul kalaam. Bal li am sax huwa moom fi manadirihim wa sannafa fi tawhid wa isbaati sifaat. Kooku dafa bokk ci seen sóoróor yi, dafa bokk ci seen ponkol yi. Kooku mooy képp kuy wax ci ilmul kalaam, kooku mooy sa sóoróor, mooy sa ponkol. Am na ay tasan, am na ay téere yum taarif ci wàllu tawhid ak saxal melokaanu yàlla yi. Léegi loolu nag dafa am ñaari lënt yu ñu màbbal ci lëntu wahabiste yi. Mooy benn, dañ naan la Ibnu Kullaab dafa daan dàq lenn ci melokaanu yàlla yi. Fii imaamu Zahabi dafa ne déedéet, wa isba dafa daan taalif ci tawhid ak saxal melokaanu yàlla yi, amul benn melokaanu yàlla bu musa weddi, yaani benn lafz boo xam ne yàlla daf ko jëmale ci boppam, moom mu weddi ko ne déedéet, li amut, musut am, musut am. Kon kii imaam la ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk, bal yemut ci kenn nekk benn membre simple ordinaire de, waaye dafa bokk ci seen sóoróor yi, dafa bokk ci seen sóoróor yi. Bal huwa fi manazirihim, dafa bokk ci seen sóoróor yi. Loolu la wax ji di tekki. Léegi nag boo demaatee ci ba tey ci az-Zahabi, wala boo ñëwee ci téere bi ñuy wax tabaqaatu shafiiya bu as-Sayyid Abi Bakrin Taqiyuddin, ci bi muy tarjamaal Abdullah ibnu Saïd, dafa wax ni mu ngi ci juzu bennel bi, juzu 1 safha 7 8, muy 78 ak 79 79. Ci tarjama Abdullah ibnu Saïd dafa wax ni Abdullah ibnu Saïd Abu Muhammad al ma'ruf bi ibnu Kullaabin kaana min kibaari al mutakallimina wa min ahli sunnati wal jamaa, wa bi tariqatihi wa bi tariqati al xaaris al muhaasibiyu iqtada al imaamu Abul Hasan al Ash'ari, wa qad sannafa kutuban kathiran wala kathiratan fi tawhidi wa sifaati. Dafay wax ni kii ma leen di xamal nii mooy Abdullahi ibnu Saïd, ñu koy dàkkantele Abu Muhammad al ma'ruf bi ibnu Kullaab, ñu gën ko xamee nag ci ibnu Kullaab. Mu ne kaana moom ibnu Kullaab boobu dafa bokk ci ñi nga xam ne min kibaaril mutakallimina, ci ñi gën a mag ci ñuy wax ci ilmul kalaam, mooy ñuy wax ci wàllu aqida. Kooku itam nag wa min ahli sunna, dafa bokk ci ahlu sunnati wal jamaa. Kon am nañu ñaari nit yu wax ni kii ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk. Mu ne nag kooku may wax Abu Saïd ibnu Kullaab boobu, wa bi tariqatihi, ci tariqa maanaam ci manhajam, ci mazhabam, wa tariqati alxaaris al muhaasibi, ci yoonam ak yoon alxaaris iqtada al imaamu Abul Hasan al Ashari, ci yoonam la Abul Hasan al Ashari ci la tënku. Wax yi yëpp dinañ ko soxla, mais ci kanam bi maanaam liñ saxal ni ci ahlu sunna wal jamaa la bokk ak liñ saxal ni ci yoonam la Abul Hasan al Ashari nekk. Boo demee itam ci kii may wax ni Abdurrahim ci tabaqaatu Shafii, dafay wax ni ci bi muy tarjamal Ibnu Kullaab bii may wax, dafa wax jëmm jii nii Ibnu Kullaab dafa ne Abu Muhammad Abdullahi ibnu Saïd al ma'ruf ibnu Kullaabin kaana min kibaari mutakallimin wa min ahli sunnati wal jamaa, tuwuffiya ba'da al arbaina wa mi'atayni, zakarahu al ubbad fi ba kii bi jeex. Waaye sama mahallu shahid dafa ne kii ma wax nii mooy Abu Muhammad Abdullahi ibnu Saïd, ñu gën ko xamee ci Ibnu Kullaab. Kooku dafa bokkoon ci ñiy jàngale ilmul kalaam, waaye dafa bokk itam ci ahlu sunnati wal jamaa. Léegi dafa mel ni ñu def ko par 20 minutes pour audio yi bañ a gudd trop, incha allah. Ñu def saa yu ñëwee bu ñu amee 20 minutes bismillah dina baax pour mu bañ a naqari déglu. Ñu ngi yemaale fii di préciser waat encore, tëjaluñu benn waxaabi buntu, ku ko jot mun na ko jox mbokkam, ku ci pare ñu ngi koy déglu. Du ci WhatsApp, du ci TikTok, moo xam dafay ñëw fekk suñu ci groupe Sofianke yi, wala ñun dañu dem fekk ji ko ci groupe wahabiste yi.
Charte bu mu teg pour débat bi am, nangu nañ ko, incha allahu rabbi. Ñu ngi yemaale fii di ñaan Yàlla, Yàlla def tawfiix, lépp nekk njëriñ, lépp nekk itam li wajhillahi tabaraka wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wala boo ñëwee ci téere bi ñuy wax Tabaqaatu Shafiiya bu as-Sayyid Abi Bakrin Taqiyuddin, ci bi muy tarjamaal Abdullah Ibnu Saïd, dafa wax ni muy ci juzu bennel bi, juzu 1, safa 7 8, muy 78 ak 79 79. Ci tarjama Abdullah Ibnu Saïd dafa wax ni Abdullah Ibnu Saïd Abu Muhammad al ma'ruf bibnu Kullaabin kaana min kibaari al mutakallimina wa min ahli sunnati wal jamaa, wa bi tariqatihi wa bi tariqati al xaaris al muhaasibiyu iqtada al imaamu Abul Hasan al Ashari, wa qad sannafa kutuban kathiran wala kathiratan fi tawhidi wa sifaati. Dafay wax ni kii ma leen di xamal nii mooy Abdullahi Ibnu Saïd, ñu koy dàkkantele Abu Muhammad al ma'ruf bi Ibnu Kullaab, ñu gën ko xamee nag ci Ibnu Kullaab. Mu ne kaana moom Ibnu Kullaab boobu dafa bokk ci ñi nga xam ne min kibaaril mutakallimina, ci ñi gën a mag ci ñuy wax ci ilmul kalaam, mooy ñuy wax ci wàllu aqida. Kooku itam nag wa min ahli sunna, dafa bokk ci ahli sunnati wal jamaa. Kon am nañu ñaari nit yu wax ni kii ci ahlu sunnati wal jamaa la bokk. Mu ne nag kooku may wax Abu Saïd Ibnu Kullaab boobu, wa bi tariqatihi, ci tariqa, maanaam ci manhajam, ci mazhabam, wa tariqati alxaaris al muhaasibi, ci yoonam ak yoon alxaaris, iqtada al imaamu Abul Hasan al Ashari, ci yoonam la Abul Hasan al Ashari ci la tënku. Wax yi yëpp dinañ ko soxla, mais ci kanam bi maanaam liñ saxal ni ci ahlu sunna wal jamaa la bokk ak liñ saxal ni ci yoonam la Abul Hasan al Ashari nekk. Boo demee itam ci kii may wax ni Abdurrahim ci tabaqaatu Shafii, dafay wax ni ci bi muy tarjamal Ibnu Kullaab bii may wax, dafa wax jëmm jii nii Ibnu Kullaab, dafa ne Abu Muhammad Abdullahi Ibnu Saïd al ma'ruf Ibnu Kullaabin kaana min kibaari mutakallimin wa min ahli sunnati wal jamaa, tuwuffiya ba'da al arbaina wa mi'atayni, zakarahu al ubbad fi ba kii bi jeex. Waaye sama maxallu shahid dafa ne kii ma wax nii mooy Abu Muhammad Abdullahi Ibnu Saïd, ñu gën ko xamee ci Ibnu Kullaab. Kooku dafa bokkoon ci ñiy jàngale ilmul kalaam, waaye dafa bokk itam ci ahlu sunnati wal jamaa. Léegi dafa mel ni ñu def ko par 20 minutes pour audio yi bañ a gudd trop, incha allah. Ñu def saa yu ñëwee bu ñu amee 20 minutes, bismillah, dina baax pour mu bañ a naqari déglu. Ñu ngi yemaale fii di préciser waat encore, tëjaluñu benn waxaabi buntu. Ku ko jot mun na ko jox mbokkam, ku ci pare ñu ngi koy déglu. Du ci WhatsApp, du ci TikTok, moo xam dafay ñëw fekk suñu ci groupe Sofianke yi, wala ñun dañu dem fekk ji ko ci groupe wahabiste yi. Charte bu mu teg pour débat bi am, nangu nañ ko, incha allahu rabbi. Ñu ngi yemaale fii di ñaan Yàlla, Yàlla def tawfiix, lépp nekk njëriñ, lépp nekk itam li wajhillahi tabaraka wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.